Asalaamaaleykum mbokki internetu Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission. Tey ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy Louga Lo. Louga Lo dalal fi képp kenn ki nga xamante ne nii moom lañ naan Serigne Moustapha Lo. Serigne Moustapha Lo, ñaan ko borom furno bi, borom furno bi di boyal, borom furno bi di tàngal, borom furno bi nekk fépp. Allô Sénégal xam ko loolu, mais tamit internet bi ak réseaux sociaux yëpp, ñëpp xam ko. Mu doon ab kéemaan, mu doon koo xamante ne nii moom toogul di bàkku, moom dañ koy bàkk saa su ne. Kon ñu koy mën a bu woowee Gaynde Njaay. Sëñ Moustapha Lo nekk koo xamante ne nii tey ku ñu wax rek bu ñuy tudd sëriñ, tey moom la ñuy teg ci kaw. Mu doon ab kéemaan boo xamante ne nii tey fekk nañ ko ci bërëbu kéemaan, ndax bu ñu xoolee suñu bët fi mu ñu may yëpp yëpp yëpp, moom rek ngay gis. Mu doon kéemaan lool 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 lool. Sëñ Moustapha Lo nag tey moom lañ dalal, ñu war a waxtaan ak moom ci xam-xam, war a waxtaan ak moom ci xam-xam, xam-xam bu yaatu. Ci xam-xam boobule dinañ ci tudd li nga xamante ne nii mooy rab ak impuissance, waaye duñ ci yam, dinañ waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne nii mooy tojtal ak kaaraange. Ci kaw loolu aussi dinañ jàll ba ci bayre bi nga xamante ne nii moom la ñëpp di daw di wuti, te moom mu baaxoo ko di ko def, di ci réussir, di ci am ndam fu mu mënti nekk. Waaye tamit di waxtaan ci wàllum kayit, ndax ñi mu yóbbu ñëpp ñëwaatuguñu, refulé wuñ leen te àgg nañ ci jàmm ak salaam. Di waxtaan tamit ci lenn li nga xamante ne nii moo téye àdduna, muy jaaro, jaaro bi ci jaaro bi, jaaro bi, jaaro bi, jaaro bi, moom mooy jaaro bi, sëñ Moustapha Lo. Leneen li nga xamante ne nii war nañ ci waxtaan tamit mooy ndomba alam nasara. Ndomba alam nasara ñu koy soog a dégg fii nga xamante ne nii mooy Ndaam Kër Giri. Ndaam Kër Giri nag, lépp ndomba la de, ndax foo xool fu ne teg fa sa bët di nga gis ndomba. Garab yi ba ci suuf si lépp ndomba la, parce que lépp day jariñ. Waaye tamit loolu dinañ waxtaan ci li nga xamante ne nii ñëpp a ngi tëb di dal naan dañ koy faj, muy hémorroïde ak siti. Hémorroïde ak siti moom xam-xamam màcc na ci lool lool lool, kenn rawu ko ci, Sëriñ Moustapha Lo borom furna bi. Waaye bu ñu jugee ci loolu it, xam-xamam dina jàll ba ci wàllu dëkk bi, nag ku ko xam xam ko ci sensibilisation, ku ko xam xam ko ci yeete, ku ko xam xam ko ci teggin, xam ko ci yar, xam ko ci yaatu. Ndax dëkk bi ñu dugg, bi ñu fi duggee ba ni ñu toogee ni tey, tey ñëpp ñuy waxtaan ci moom, ñëpp a ngi xaar instant bii ni may wax émission bi, parce que yàqamti na ñëw gis sëriñ bi ba mu tegaat leen ci raay, tegaat leen ci axe. Ba tax na loolu wàllum politique bi dinañ ci wax. Bu ñu jógee ci politique dinañ xuus dem ba ci li nga xamante ne nii mooy sport. Bu ñu jógee ci loolu dinañ jeexal émission bi ak li lépp li nga xamante ne nii rek mooy wàllum révélation. Sëñ Moustapha Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allô Sénégal, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di masawu coono si déplacement bi ngeen def ñëw ba si dëkk bi di Ndaamu Kër Giri, ndax ñëw fii yombul lool. Waaye wax dëgg Yàlla def ngeen taxawaay ba ñëw fi, ndax wane ngeen ne daal xam-xam am na lum leen jaral, te ñaan Yàlla am na lum leen jariñ, te aajoy doomi aadama yi di fajoot am na lum leen jaral. Moo tax ngeen déplacé wu, wax dëgg Yàlla, ñëw ba fekk ñu si bërëb bi muy Ndaamu Kër Giri. Ñu leen si sant bu baax, di leen gërëm, di leen dalal, di wax ne wax dëgg Yàlla bërëb la boo xam ne sii ne bërëb la bu am solo, bërëb la boo xam ne sii ne wàllu ñaan Yàlla moom wax dëgg Yàlla, Yàlla may na leen si lool. Suuf si dong suuf la soo xam ne sii ne bëri na kuy am aajo fu ne mu dem fa, mu ñëw si suuf si ñu ñaanal ko si, Yàlla defal ko sutura. Nga xam ne mag ñee ko fi ñaanoon, mag ñeet bay si seen waar, def si lu am solo. Ba nga xam ne si ne ñun suñuy seeni secret lañ yor di si liggéey, muy secret yu am solo yoo xam ne si ne képp koo xam ne si ne ñaanal na leen si rek, suñ borom bi def si def sutura, incha Allah.
Tey bëggu nañu waxtaan ci li nga xamante ne nii mooy suñu ponk bu njëkk, muy jëm ci wàllum rab, maanaam faj rab. Gis nañ ni réew mi ñëpp a ngi jug di wax dañuy faj rab, mais néew na trop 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 ñi ko ci mën. Faj rab nag mu am lu muy laaj, am ay prérequis. Tey est-ce que yow bokk nga ci sëriñ yi nga xamante ne nii dañuy faj ba pare ñu dellusiwaat di leen critiquer et autres ci wàll bi nga xamante ne nii moom lañ soulevé léegi, muy wàllum rab? Sa xam-xam moom lañ soxla ci wàll boobu noonu, looñ ci wax?
Waaw sang bi, wax dëgg Yàlla wàllu rab moom bëri na ñoo xam ne dañ naan ma dem nañ si sëriñ su bari, jaar nañ si fu ne, gisuñu si résultat. Waaye bi Yàlla defee sutura bañ agsi si ñun, bañ defal leen ñaan yéen yiñ leen di defal, buñ ko jëlee, ndax rab bu fekkee ne maîtriser nga ko, xam lan mooy rab, Xam yan ñaan la laaj ak yan sarax, ndax rab yi dañoo bari façon. Comme ni nit ñi amee ay xeet. Séeréer, joola, pël, tukkulóor, soose. Noonu la rab yi amee ay xeet. Rab bu si nekk dafa am nooy jëfandikoo ak moom. Moo tax nit bu amee rab dafa am foo war a jaar ak moom ba rab bi denc si moom. Te du bàyyi si yaramam tooke, du bàyyi si yaramam it lu koy indil jafe-jafe. Ndax tey am na rab yoo xam ne si ne am na nooy joxe nit ki ay sangat mu di ko jël, rab bi dem mais bàyyi tooke si yaramam. Même bu fekkee ne rab bi dem na sax, tooke boobu day des si moom, da koy indili gàllankoor.
Tooke bi.
Moo tax nga bëri nga gis ñu naan sëriñ diw ñaanal na ma ba sonn, sama rab bi deñul. Fekk na sax mën naa am rab bi rocciku na, waaye tooke ba mu ba sa yaramam moo tax mu yaakaar ne rab bi deñul. Fekk rab bi deñ na. Xam nga bu dee suñ mbokk jigéen ñi, bu dee rab bi nekk si moom di rab boo xam ne si ne bu góor la, da lay fiire pour nga am borom kër. Am na rab yoo xam ne comme li ma la wax ay xeet la, dañoo bari, daañ la bàyyi nga am borom kër waaye doo am njaboot.
Dëgg la.
Dañ lay téye si côté njaboot. Ndax ñoom dañuy am, Yàlla daa may rab muy gis nit te nit du ko gis.
Dëgg la.
Yàlla da leen a bind si safara. Moo tax loolu noonu safara boobu tey bu fekkee ne rab bi nga xam ne si ne da lay bàyyi nga borom am borom kër waaye doo mën a am doom. Tey booy ànd ak sa borom kër si lay profité am lum si sànni benn saaru tàngoor boo xam ne si ne li war a formé wu nekk njaboot loolu lay yàq. Tàngoor wi la dul àttan, moo tax man yu bi lay def ndox.
Man yu bi.
Waaw, moom lay def ndox. Bu si sànnee tàngoor woowu mooy nekk ndox. Nga xam ne si ne maanaam fa mu waroon a jaar ba suñ borom bi defal la sutura nga am njaboot doo ko am. Nga xam ne suñ borom bi may na leen loolu. Waaye ñun yor nañ si sangat yoo xam ne du weesu 7 fan si kartanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu jëlee ko nag si ay kilifa yoo xam ne si ne secret yu wér la. Képp kuñ ko jox nga jëfandikoo ko, suñ borom bi dana la defal tawfiix, ndax buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, sangat yi day lakk rab bi ne sa yaram. Boo ko jëlee rab bi dootu ñeme sa yaram, day rocc ko ba set wecc. Li des sa dund moom leneen ngay waxati, waaye wàllu rab moom doo ko wax si kàttanu Yàlla.
Kon rab mën nañoo jàpp ni rab aussi tamit day causer li nga xam te ni mooy impuissance, d'après bi ma la déggee.
Waaw, rab da koy, waaw, rab li ma la wax li muy def bari na lool ci doomu aadama. Ndax tey rab bu nekkee si ki nga xam ne si ne mooy ku góor. Xam nga rab bu jigéen day gis ku góor, ni ngay jigéen di gisee góor bëgg ko, góor di gis jigéen di ko bëgg, noonu la rab yi mel, rabu sayaatiin yi. Tey dañuy gis jigéen goo xam ne ku am avenir la, ku nar a dimbali fameem la, ku góor ñëpp teg bët la, mu dugg ko di ko yàqal. Gépp góor gu ñëw si moom wax ba dara desul lu dul takk, nga gis rab bi dox si diggante bi. Ku jigéen ki sax day am jaaxle lan mooy yàq diggante bi, fekk rab bi ne si moom la. Même góor ñi day am seen côté. Tey am na rab yoo xam ne si ne boo forcé wut say ñaan te jaaroo fa nga war a jaar ba takk ku jigéen ki, te amoo gàllaaj dëgg, mën nga génn fii di dem def soog wala leneen dal la sa bakkan jaare fa. Ndax waaw, ni ngay amee jigéen mu jaral la lu ne, ba geneen góor du am si moom accès, ñoom it rab bu ñu nekkee di jigéen wala ñu nekk si góor, loolu la leen di jaral. Dañuy protéger wu côté bu ne. Ñoom tamit di bañ maanaam keneen jaar si ginnaaw pour dox si digganteem ak ndaw si. Looloo tax rab doy waar. Moo tax waaye képp koo xam ne daal sonal na la, buñ si déggantee déggoo si si kàttanu Yàlla ak mbaaxam bañ defal la si liñ la siy defal, incha allahu rabbi da nga tàqalikoo moom si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah, kon léegi mën nañoo jàpp ni donc bayre bi nga xamante ni nit ñaa ngi koy wut lu baree baree bari, est-ce que bayre dina mën a ànd ak rab? Maanaam nit ku am rab, est-ce que moom war na taxaw taxawaay wut bayre?
Waaw, xam nga rab bu nekkee si yow li muy yàq moo bari. Tey mën ngaa am rab boo xam ne si ne dana la bàyyi nga siiw de, waaye siiw ga doo ko jariñoo. Siiw gi si boppam nga dul jariñoo. Da ngay gis koo xam ne day siiw benn 2 mois, 3 mois fay. Fekk lim àndala ko bëggul.
Kon est-ce que waxoo Abu ci bulo?
Waaw, am na ñoo xam ne lu mel noonu lay demee seen côté. Dañuy siiw benn 3 mois, benn 6 mois fay. Fekk maanaam tey liñ àndal moo bëggul seen tur yëkkatiku. Moo tax li ëpp solo mooy nit ki nga saytu sa yaram, xam le si ne. Nga dindi ko ba pare. Booy wut lu bayre nga doog a wut lu bayre. Ndax mag ñi sax dañuy nanguwuñu woon di defal nit bayre te àndul ak kaaraange. Ndax nit, waaw, am na bayre dëgg-dëgg bu ko nit jëlee jëfandikoo ko, sangoo ko, fu mu jaar turam yëkkati ko, fu mu jaar ñu dégg ko. Te bayre dafa war a ànd ak xéewal. Ndax am na bayre yoo xam ne da nga koy jox nit mu sangoo ko, ñu dégg turam te mënut a am xéewal. Nit ki boo koy defal bayre, da nga koy defal bayre bu ànd ak wërsëg. Nga xam ne dañ koy dégg Bayre bu ànd ak cat, ànd ak wërsëg, ànd ak kaaraange.
bayre bu ànd ak cat. Ànd ak kaaraange.
Waaw, ndax tamit bu la làmmiñ yëpp di tudd, te am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd mu am gàllankoor.
Dëgg la.
Bët yoo xam ne luñ xool mu am gàllankoor.
Loolu am na.
Waaw, moo tax mag ñi naan cat day topp nit ba si biir bàmmeel. Moo tax li gën a mat a muslu mooy booy wut bayre, nga boole sa kaaraange, boole sa lu la musal si cat.
Waaw.
Boo ko defee suñ borom bi dimbali la, loo say yootu nga am ko. Waaye boo amee bayre te amoo kaaraange moom, jàppal ne yaa tool boo xam ne si ne kenn ñegu ko rek yéen a yam, wala kër gu kenn miirewul. Ku ñëw dugg.
Ku Ñëw dugg.
Lu ne mën na laa dugg, waaw. Waaw.
Ah, ba ci rab.
Ba si rab.
Mën na laa dugg.
Waaw, liggéey buñ sànni sax diw moom ko. Diw moomu am kaaraange.
Waaw.
Tey bu liggéey ba dalul diw, fekk yéen ñaar jege yoo ngeen, mën naa ñëw si Kaaraange, waaw.
Mën naa ñëw ci yow. Dëgg la. Léegi côté li nga xamante ni mooy bayre, bayre moom yaakaar naa da nga koy def.
Waaw, bayre moom Waaw, bayre moom dañ siy liggéey.
façon bayre ngay def yow?
Am na bayre bu ñuy liggéey si sóoratu Yuusuf. Nga xam ne si ne tey, waaw, dañ siy liggéey bayre bu doy waar. Boo xam ne si ne turu Yuusuf boo agsi, da ngay jël turu ki nga koy liggéeyal, binde ko lem.
Bindee ko lem.
Binde ko lem. Boo paree am na yu muy àndal. Kooku bu ko sangoo, ala kulli xaalin danañ ko dégg, dana am ubbeeku, dana am wërsëg, dana am kaaraange.
Mais li ngay def nii, est-ce que du am yenn sëriñ yu toog di la seetaan, di la pirate? Li ngay wax nii, mënuñu la pirate nga yaakaar?
Mënuñu koo pirate. Parce que loolu secret la boo xam ne si ne li ma wax nii rek taxul mu dem, dafa am yu muy àndal.
Daa muy àndal.
Yoo xam ne si ne mooy tax bayre bi nga mën koo jariñoo. Waaw, dafa am code.
Damaa gis ni kat, damaa gis ni code boobu ngay wax noonu, pratiquement sëriñ yu bari code la ñuy demee guddi yi ñu toll nii.
Waaw.
Sëriñ yu bari code la ñuy demee. Te xam naa ne code bi nga posé, est-ce que amul ñu ko war a mën a déchiffrer? Wala yow sa xalima dafa tàng, kenn mënu koo déchiffrer?
Parce que secret yi ñoo bokkul. Xam nga secret yi bari na te bokkul. Tey da ngay gis suuratu Yuusuf. Am na boo xam ne si ne da ngay def aaya bu ne nga dugal alam nasra ba mu jeex. Lii kii tëgge, sabar yi ñuy tëgg.
Sabar yi, waaw.
Waaw, nga wut sa ndënd buñ tëggee ba mu xar.
Ba mu toj.
Nga wut sa. Am na leneen nit lu muy àndal. Bayre yi dafa bëri façon te bokkuñ.
Loolu daan naa ko
Waaye dañoo ëppante doole. Moo tax mag ñi bayre lu ne lañ si daan def, te ñun bëri na mag ñuñ jege ba am na secret yi ñuy jox yoo xam ne si ne code ba mënoo koo déchiffrer. Te kilifa gi taxawul ne la defal nii ak nii ak nii.
Mais bayre yooyu noonu ba tey nit ñi bu ñu amee bayre tey, du bayre yooyu woowul ay rab, woowul ay ginne?
Déedéet, bayre moo tax ma ne la bayre, bala nga koo wut, man boog bala ma koo defal nit, day ànd ak kaaraange. Bu ma la koy liggéeyal, dama lay liggéeyal kaaraange gi. Nga sangoo ko 2 jours.
2 jours.
2 jours la ñuy sangoo kaaraange googu, lu jógewul si Yàlla mënatul si yow dara.
Dëgg la.
Bu ko defee nga doog a jël bayre bi nga xam ne fu sa tur mën a àggat, nu sa xéewal mën a àgg, gàllankoor moom du la yomb, incha Allah.
Gàllankoor du la yomb, incha Allah. Loolu la Serigne ki nga xamante ne nii mooy Moustapha Lo teg si table bi. Mu doon koo xamante ni ku kéemaane la, ku kéemaane la d'après ni muy waxee. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi rek, ku ko soxla mën nga koo woo ci numéro yooyu affiché ci écran bi. Sëñ bi, duñ la bàyyeegum, des na ba léegi leneen loo xamante ni war nañ ci mën a wax muy tojtal. Tojtal, parce que gis nañ ni tey dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi jaxasoo na, jaxasoo boo xamante ne nii tey kéemaan la. Voilà, ci wàll bu nekk nag tey nit ñi ñu ngi leen di liggéey, liggéey yoo xamante ne nii du deñ, wala liggéey yoo xamante ne nii day jaar ñu dof, wala ñu am ñu maanaam ñu mel melokaan boo xamante ne nii changement du leen yomb. Tey genre personnage yooyu, genre nit ñooñu tey nan nga wax ci ñoom? Ñooñu est-ce que mën nañ leen a tojtal ba nga xamante ni nañ delloowaat ànd ak seen sago?
Waaw, loolu mën naa nekk. Ndax maanaam mag ñi dañuy wax ne lu reen jan jan, reen gën koo jan.
Dëgg la.
Loolu moo si nekk, ndax am na liggéey yoo xam ne bu nekkee sa yaram, bañ saytu ko ba xam ne lii def-def la bu nekk sa yaram. Ndax comme ni nga ko waxee, am na liggéey yoo xam ne dañ koy suul si bàmmeel. Am na liggéey yoo xam ne si ne si bopp kii lañ koy def, nu mu tuddati. Am na yoo xam ne si mbott lañ koy liggéey.
Ci mbott.
Am na yoo xam ne si ne si bopp naat. Waaw, te dañ koy def. Sëriñ si dañ koy def, muy liggéey yu doy waar.
Waaw, sëriñ yi ñoom ñooy, sëriñ yi ñoom, attends, sëriñ yi léegi ñoom ñooy ñaanal nit ñi. Tourné tamit di def pratique yooyu noonu. Yow bokk nga ci sëriñ yi def yooyu?
Mukk si àdduna.
Ah, lu tax doo ko def? Am na xaalis de.
Am na xaalis, mais du ma ko liggéey.
Lu tax?
Àdduna. Suñ maam Sëriñ Touba dane àdduna kenn du ko jël di ko jënde àllaaxira. Boo xamee li àllaaxira di jariñ, àdduna doo ko jël di ko jënde àllaaxira. Nit ñi daal, man moom li ma fas yéene si sama dund mooy nit am jafe-jafe woo ma, ma jàppale ko ba jafe-jafe ba deñ. Nit rab sonal ko, wala liggéey sonal ko, wala cat sonal ko, wala ñu di ko xeex, wala mu ne si place ñu bëgg ko faa jële.
Dëgg la.
Mu déggoog sëñ Moustapha Lo, mu jàppale ko ba loolu du am. Nit am gàllankoor boo xam ne dem na si fu ne, saafarawul, mu jokkoo ak ñun ñu jàppale ko ba gàllankoor ba deñ. Waaye jël nit moom di ko sànq, jël nit di ko liggéey, jël nit di ko yàq, jël nit di yàq àddunaam, loolu moom ñaan ñu ko Yàlla, te képp ku koy def ñu ngi lay ñaan nga génn si te xam ne amul mujj. Sa mujj du rafet. Beneen baat mooy àdduna nga jël jënd ko sa àllaaxira. Te
Léegi buñ la ci fayee ay millions nag, xam ne am na sëriñ yu bëgg xaalis nag. Ñoo xam te nii moom dañ leen ci fay.
Dakar toog naa Dakar.
Waaw.
Benn femme ñëw, andil ma 3 millions pour wujjam dof wala mu génn kër gi.
Loolu kéemaan la.
Ma ne ko boo ma andiloon 1 milliard, du tax ma def lii nga may sant. Ndax suñ borom bi lim gën a fonk mooy doomu aadama.
Dëgg la.
Dana li ma gën a fonk mooy doomu aadama. Suñ maam Sëriñ Fàllu ne Yàlla li ko li maanaam doomu aadama, da ngay fexe bay jaamu Yàlla si doomu aadama yi.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla santaane, waaye Yàlla santaanewul ngay lor sa moroomum doomu aadama. Fexeel bay jariñ nit ñi, waaye bu leen lor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëñ bi, mu doon loo xamante ne nii tamit lu ñu soxal la, lu ñu yitteel la loolu pour ñu xam ko, parce que gis nañ ni tey dëkk bi ñu bari ñu ngi jël gaal gi di génn, ñu bari ñu ngi jaar ci ndox mi, ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan et autres. Tey wàllum kayit, Yàlla baaxee na la ci.
Waaw, wàllum kayit moom bëri na ñu si jàppale lool, ba ki ma si mujjee jokkal mi ngi Tiwaawan.
Dëgg la.
Nee na ma lim dem si sëriñ mat nañu fe te gisu si résultat ba. Nee na ma sax damaa découragé woon si wàllum ñaan, si wàllu kayit yi. Waaye bi Yàlla dogalee am ku ñu boole Tiwaawan, dama ko ñaanaloon moom it doomam kayit yi génn te yàggul. Mu boole maak moom ñu jokkoo. Ñu waxtaan si déggoo, ma defal ko la ma koy defal. Yàlla defal ko sutura, kayit ya génn. Ba fi mu toll nii sax may wax ak yow, ñëw na, mi ngi Tiwaawan.
Ñëw na, mi ngi Tiwaawan.
Waaw, woo na ma rek barki démb di sant bu baax, di gërëm, ne ma naa la seet si bala maa dellu incha allah.
Dëgg la.
Mooy li ma lay wax, li ëpp solo mooy loolu. Fexe ba nit am gàllankoor nga jàppale ko ba loola mu denc.
Si.
Yàlla suñ borom bi bindal la si yiw. Boole ko ak yow it jàppale gi nga ko jàppale, ñaan yam lay ñaanal rek doy na lu ne. Moo tax loolu moo am solo, waaye yàq nit ak def lu ñaaw amul benn jariñ.
Kon yow mosoo am gàllankoor ci wàllum kayit, maanaam kenn mosoo liggéeyal kenn ci kayit mu dem ñu refoulé ko, wala mu am problème boo xamante ni tey kayit yi du mën a génn réew mi? Tey genre yooyu, cas yooyu amoo ko?
Waaw, képp koo xam ne daal man jokkoo nañ si. La ma lay wax nga def ko. Li ma lay laaj it nga jox ko, ma def la ma war a liggéey, ma liggéey ko. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam say kayit dana génn, da nga si jot si jàmm ak salaam incha allah. Waaw.
Waaw sëñ bi, leneen li ñu mën a waxtaanaat tamit te bokk na ci li nga xamante ni tamit soxal na, xam naa ñu bari ci ñi mu soxal, genn wàll gi yëpp mën nañoo jàpp ni ay góor lañ. Loolu mu doon loo xamante ni ñu bari ñu ngi koy wër jamono yi ñu toll, guddi yi ñu toll, muy pratique boo xamante ni pratiquement sëriñ yu bari ñu ngi koy def, waaye xamuñu ban sëriñ moo ko ci mën ci sëriñ yi. Tey loolu lañ naan jaaro bi. Tey jaaro bi, lan nga ñuy wax ci wàllu boobu noonu, ci côté jaaro bi?
Waaw, jaaro bi moom day jaaro boo xam ne si ne secret bu doy waar la. Te li ma la wax rek, ñun secret yi ñu yor yi si ëpp si ay kilifa lañ ko jële. Te dañoo tarbiyu bañ jox ñu ko. Ndax secret boo bëggee loo sa def Yàlla barkeel ko te mu lay jariñ, da ngay fexe ba nga am ko si ndigal te am ko si tarbiyu.
Dëgg la.
Mooy tax lépp loo si def suñ borom bi defal la sa sutura. Waaye jaaro bi ñu yor day jaaro bu wér. Jaaro bi day jaaro boo xam ne si ne du caaxaan. Ubbee ngu si, kaaraangee ngi si, mucc ngi si, yëkkatee ngu si. Képp ku ko am, suñ borom bi dana la defal xéewal, da nga aaru, da nga mucc te da nga ubbiku. Te bërëb boo nekkit sa kaw ngay féete incha allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Dëgg la.
Te képp ku la fay jéem a xeex, bu soobee Yàlla ginnaaw la lay féete, waaye du la féete kanam.
Ginnaaw.
Ginnaaw la lay féete incha allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye nag ku ko am, maa ngi lay dénk fexeel ba yow it bul tooñ, na nga tege si yoonu siraatal mustaqim, ndax day jaaro bu am solo bu doy waar.
Dëgg la. Bul tooñ. Léegi jaaro boobu noonu, jaaro boobu tey maanaam nit mën na koo utiliser di ci def ay pratiques yu ñaaw, wala maanaam mën na koo utiliser di ci def lu bon?
Moom laay dénkaane ni moo tax may la jaaro bi. Képp ku ko am, maa ngi lay dénk te di la ñaan, boo ko takkee ngay aw si yoon wu baax, ndax jaaro bi li si ne dafa yéeme, mënuñoo lim lépp. Waaw, li si ne si ay xéewal ak i kéemtaane ak li nga xam ne si ne moom la la mën a jural dafa bari.
Dëgg la.
Ba si boo ko amee sax kaso Yàlla da la siy musal.
Ah, doo dugg kaso.
Mooy li ma la wax ne lépp sax mënuñu ko wax. Moo tax ma ne képp ku ko am, na nga aw si yoonu siraatal mustaqim.
Doo dugg kaso.
Waaw, ndax am na gàllaaj yoo xam ne buñ la ko joxeet da ngay dimbali ki la ko jox. Mooy ngay aw si yoonu bu baax te bañ di tooñ, bañ di dugg si loo xam ne si ne tey da lay jural ay musiba.
Dëgg la. Léegi ci jaaro boobu noonu sax moom la ñuy lëkkaloog li nga xamante ne nii mooy ndomb alam nasara. Moom différence bi lan la, jaaro bi ak ndomb alam nasara?
Waaw.
Lan mooy seen différence ñoom? Wute bi lan la?
Ndomba alam nasara gi moom li ko tax a jóg mooy ubbiku wàllu wërsëg.
Ubbiku.
Képp koo xam ne si ne sa buntu dafa tëju, nga fëgg ba sonn ubbikuwul.
Wërsëg. Genre bayre la daal.
Waaw, saaru bayra la. Waaye dafa am nuñ koy liggéey noo xam ne si ne boo ko amee, ubbiku moom da nga sant Yàlla bu baax a baax si wàllu wërsëg ak wàllu ubbiku. Incha allahu rabbi, képp koo xam ne sa yitte mooy am-am ak ubbiku, ñu dégg la si wàllu am-am, fexeel nga am ndomb ak alam nasara gi incha allah. Boo ko amee dañ la dégg si wàllu am-am incha allah.
Ci wàllu am-am.
Waaw, bu soobee.
Sangatu Xuraysi nag looñ ci wax moom?
Waaw, sangatu xuraysi gi moom li ko gën a tax a jóg.
Man sëñ bi leen moo ma yéem, man leen moo ma yéem, maanaam baat yi dafa kiimaane lool lool lool. Man xaw ma baat yi fan lañ ko tibbee, ndomba alam nasara, sangatu Xuraysi. Man maanaam dafa raar ci communauté bi ñu nekk du ñu gis ay sëriñ yu bari di ko tudd, di ko wax wala di ko bàqoo noonu, di ko bàqee noonu. Tey lan moo waral nga tuddee yooyu noonu, nga ñëw indi sangat tuddee ko Xuraysi, te di indi nomba tuddee ko ndomba alam nasara? Lan moo waral yooyu noonu tur?
Waaw, mooy li ma la wax sànq, am na yoo xam ne si ne du nit ki mooy jël, mooy am sañ-sañu Jël tudde ko. Maanaam secret la boo xam ne si ne si mag nga koy jële. Mu jox la ko. Wax la ne secret bi nii la tudd. Ak nii lañ koy doxale.
Dëgg la.
Nga am sa ndigal. Léegi nga jël secret bi di ko doxal, suñ borom bi di la sa defal sutura. Mag moo ñu ko jox.
Mag moo leen ko jox.
Waaw, kilifa.
Si.
Mooy yëkkati secret yi jox ñu. Ñi di si liggéey, suñ borom bi di si def sutura, képp kuñ ko jox nga am tawfiix. Moo tax ñu tudde ko ndomb ak alam nasara gi nga xam ne wàllu ubbi moom man gisuma lu ko si man. Bu fekkee ne sangatu xuray si geeg wàllu kaaraange. Moom tamit wax dëgg Yàlla, képp ku ko sangoo bul tiit dara.
Li tax ma laaj la loolu, c'est que dafa am lu ma yéem. Maanaam tey bu ma gisee noo yooyu, gisaat Serigne Moustapha Lo, ma gis ñu ni ñu koy bàqalee borom furno bi. Tey mu ñëwaat, borom furno bi ñëwaat. Tey maanaam ay xeetu wax la, ay xeetu kàddu yoo loo xamante ni tey day xaw a tiital ñu bari. Borom furno bi, borom furno bi, furno moom ñu ngi koy tàng na de, sëñ bi, tàng na trop. Tey furno bi nan lañ koy jëfandikoo, furno boobu?
Waaw, fourne bi moom tamit day secret bu doy waar boo xam ne si ne maanaam. Boo xam ne si ne maanaam li si laxasu dafa bari. Képp ku am soxla bu urgent, képp ko xam ne da nga am soxla bu urgent, bëgg ñu liggéeyal la ko, si fourne bi lañ koy teg.
Dëgg la.
Képp ku nekk Europe, am problème boo xam ne dafa jàmp, pour ñu yónnee la sangat si diggante bi day jël distance. Maanaam tey si fourne bi lañ koy liggéey. Maanaam fourne bi liggéey à distance la.
Ah, liggéey à distance.
Maanaam waaw, foo mën a nekk si àdduna. Tey bu fekkee da nga am jafe-jafe boo xam ne si ne da nga bëgg ñu saafaraal la ko.
Dëgg la.
Te maanaam fa nga ne ñaan dem fa yombul, wala tey ñu yónnee ko day jël te soxla bi jàmp. Maanaam boo ñu woo si fourne bi lañ koy liggéey.
Ci fourne bi.
Si fourne bi lañ koy Waaw.
À distance.
Distance Liggéey, waaw.
ngay tàngal.
Tàngal fourne bi ba mu boy. Nga liggéey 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 si ndox mi. Ak yami àndal. Fay ko si suñ borom bi def sutura si soxla boobu mu faju.
Mais fourne biir réew mi ak fourne bitim réew, est-ce que bokk nañ, ñooy am?
Ñooy am. Maanaam tey fourne bi, bu fekkee ne woo nga ñu am soxla bu urgent boo xam ne si ne tey mënut a xaar, da ngaa bëgg ñu liggéeyal la ko. Buñ si déggoo, incha Allahu rabbi, ñu daal la koy defal si kàttanu Yàlla ak Si fourne bi.
Ci fourne bi. Hémorroïde, siti, daa mel ni sëriñ yëpp moom la ñu mën a faj. Yow lan nga ñuy wax ci hémorroïde ak siti? Faj bi yomb na wala yombul?
Waaw, faj bi moom yombul. Ndax maanaam tey garab il faut nga nangu see sonn. Fexe tamit ba maîtriser ko. Fexe tamit ba xam nan lañ koy composé pour jox ko nit ki mu jariñ ko. Nga doo koy yëkkati jox ko nit. Ndax biiru doomu aadama lu siy dugg dafa war a sell.
Dëgg la.
Lu siy dugg dañ ko war a saytu. Ba xam ne lii war na koo mën a jël, nga doog ko koo jox mu jël ko.
Dëgg la.
Moo tax garab gi nga xam ne si ne moom la ñuy liggéey si wàllum hémorroïde ak wàllum ndoxum siti yëpp, bu ne traitement bi un mois la. Bu fekkee ne ku ne Europe, dañ lay joxandoo ñaari traitement yëpp, nga jël bi 15 jours, bu matee nga jël bi si des mu mat. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam nga tàqalikoo, bu dee hémorroïde nga tàqalikoo ak moom, bu dee ndoxum siti nga tàqalikoo ak moom.
Mu mat.
Dëkk bi bëri na fi maire yoo xam ne si ne ndoxum siti sonaloon na loon lool. Am naa fi ay seede, bu la neexee boo paree bu la ko sa jot mayee.
Ñu wër seede yi.
Bul taamu genn kër, kër goo njëkk a jot.
Non, bi ñuy ñëw ñun, bi ñuy ñëw. Ñun loolu suñu bët may nañu ko, parce que laajte bu ñu laajtee. Maanaam kàddu yi ñuy yëkkati jëmale ko sa jëmm ji, day doon kàddu yoo xamante ni day direct.
Mu ngi noonu.
Indirectul.
Waaw.
Kon xam nañ ni mën-mën gi mi ngi fi. Capacité bi ak kàttan gi mi ngi fi. Voilà sëriñ bi, loolu dañ koy jeexalee rek ak leneen loo xamante ni tey lu ñu yéem la. D'après bi ñuy ñëw tey, gis nañ romb nañ àll bi ñu nekk. Àll bi mu doon àll boo xamante ni ñun mënuñoo wax ci àll bi dara parce que maîtriser wuñ ko, mais li ñu jàpp njort ko mooy àll la boo xamante ni du àll comme yenn àll yi ñuy gis. Voilà, àll bi, composition àll bi nan la demee, naka la demee, garab yi ñu fiy gis nii yan xeetu garab la?
Waaw, àll bi bëri na garab yi fi nekk, ba garab gi ñu toog nii di garabu sump. Fi toll nii boo jëlee 1111 déggu sump.
Dëju sump.
Waaw. Ak cangat gi muy àndal. Lu liggéey të të të, lu liggéey yàgg yàgg si yaramu doomu aadama, bu ko sangoo suñ borom bi defal ko si tawfiix. Waaw, fii jii di xaa am na lim boo koy bindit. Am na garabu kàdd gële ngay, garabu kii gële ngay seen, daqaar gële.
Dakar ji waay.
Ngay seen. Nga am reen ya. Nga am lim boo ko bind. Moom it liggéey lum garaaw garaaw garaaw, lu mu yàgg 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 si yaramu doomu aadama, bu ko jëlee 4 fan suñ borom bi dindi lépp ba mu sedd wecc.
Dëgg la.
Waaw.
Moom daal xeetu tojtal la tamit.
Xeetu tojtal la. Gis nga garabu kàdd gee ngay seen. Maanaam tey moom tamit bëri na feebar yoo xam ne nit ñaa ngi koy jàmbat, dem fu ne fajuwul.
Dëgg la.
Boo amee si xas mi, am si reen yi, am si dég yi, ñett yëpp ngay wut moom, doo bàyyi dara. Da ngay wut reen yi, wut xas mi, wut dég yi ak cangat gi muy booleel moom it nga sangoo ko 7 fan.
Lépp lu mu fekk sa yaram, suñ borom bi defal la si tawfiix.
Dëgg la.
Moo tax garab àll, maanaam garab li si nekk dafa bari. Mooy li ma la wax sànq ne la garab des koy jàng, saytu ko, xam composition bi, xam ni muy demee, xamit heure bi nga koy wut. Ndax it du heure bu la neex rek nga daal di jóg, nga daal di dem wuti li nga xam ne si ne mooy garab. Heure bu si ne dafa am, garab gu ne dafa am heure buñ ko war a wut.
Garab bu si nekk.
Waaw, dafa am heure. Dafa amit luñ koy jënde.
Dëgg la.
Garab da ngay dem rek daal di fàq. Daal di ñëw, daal di xooj. Dafa am noo koy nuyoo.
Noo koy nuyoo.
Bu fekkee ne Waaw, bu fekkee ne garab gu am dégg goom gii ñu toog, naam ñas ngay wax.
garab yi daal daa am ñu leen di nuyoo. Naam ñas.
Waaw, bu fekkee ne gu amul dégg, naam lay ngay wax. Waaw, bu fekk ak ya nga xam ne si ne moom ngay tari ak ya nga koy indil, bu dee dafa am loo si bëgg, bu dee booy wut wàllu wërsëg, bu dee booy wut wàllum bayre, bu dee booy wut wàllum li nga xam ne si ne mooy tojtal liggéey, yëpp dafa am nooy wute ak looy indaale, incha Allah. Moo tax bu soobee.
Dëgg la. Léegi man léegi si garab yi sax, garab yi nii ñu jàkkaarloo yëpp, garab yi ñu jàkkaarloo yëpp, kon donc mën nañu tënk ni maanaam yow feebar yi ñu fi jot a wax nii yëpp ak li ñu fi jot a lim nii yëpp, tey ci garab yi rek mën nañu fee sukkandiku pour indi ci ay saafara.
Waaw, garab yi rek mën nañ see sukkandiku pour indi si ay li nga xam ne si ne mooy ay saafara. Ndax garab yi tey li muy jariñ bari na. Li muy faj bari na. Feebar bu Yàlla bind, bind na la koy faj. Xanaa nga xam ko wala nga àgg sa ak nga ñàkk saa bañ a àgg. Waaye suñ borom bi moo wax si Alquranul Karim ne maa faratna fil kitaab min shay'in.
Dëgg la.
Alquranul Karim lépp a ngi si biir. Te wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin.
Dëgg la.
Alquran ji maa ko wàccee muy saafara di yërmande si ñi nga xam ne si ne ñoo ko gëm. Moo taxit nit boo demee si ñaankat mu lay ñaanal, amal ngëm-ngëm bu la ñaanalee suñ borom defal faj sa aajo. Dana dimbali kii nga xam ne si ne mooy ñaan. Moo tax ma ne la Alquranul Karim lépp a ngi ci biir, te alquran mënut a dem bàyyi garab ak reen.
Dëgg la.
Sunguf yëpp day ànd. Suñ borom bi defal la tawfiix, ndax mag ñi secret buñ lay jox reen ba muy àndal la ngi nii, wala xasma, Wala tey sunguf si muy àndal.
Xasma.
Boo ko boolee jëfandikoo ko, suñ borom bi defal la.
Waaw, dafa mel ni yooyu rek la mag ñi daan utiliser de. Yooyu rek la mag ñi daan utiliser.
Mag ñi yooyu dong la ñuy utiliser, aajo boo indi suñ borom bi defal leen tawfiix.
Léegi leneen li nga xamante ni bëgg nañ cee wax mooy que ni est-ce que Serigne Moustapha Lo moom dina def ay déplacement, dina génn di dem comme yeneen sëriñ yi niñ koy defee? Est-ce que dina am na bërëb bu muy fajee Thiès, am na bërëb bu muy fajee Dakar, am na bërëb fenn, am na bërëb nangam? Loolu lan ngañ ciy wax? Wala da nga nekk Ndaam Kër Giri rek?
Waaw, Louga nag laa ëpp, Ndaam Kër Giri gi laa ëpp lu may nekk. Waaye dinaay génn di dem Dakar, dinaay dem Joal. Même Mbour it paren saa yi danaa fay nekk, waaye fii laa ëpp lu may ne.
Fii nga yëpp looy nekk.
Waaw, fii laa ëpp lu may nekk. Paren saa yi Mbour boo fa demee dañ la fay soxla dëgg, soxla boo xam ne si ne maanaam tey day laaj déplacement nga dem. Wala Joal.
Dëgg la.
Dakar moom paren saa yi ñu ne fa lañ fay ne xaw na bëri. Waaye daal Ndaam lañ ëpp lu ñuy toog. Ndax bëri na liggéey yoo xam ne si ne fi nga ko gën a mën a defe. Bëri na liggéey yoo xam ne si ne lim laaj, toog fii si dëkk bi mooy tax nga mën koo liggéey comme na mu ware.
Dëgg la.
Parce que tey bëri na liggéeyu kurus yoo xam ne si ne fu wéet lay laaj. Ak maanaam tey espace boo xam ne si ne boo bëggee génnee sarax, da nga ko génnee te du am benn jafe-jafe. Waaye Dakar ak yeneen dëkk yi xat na xat goo xam ne am na liggéey yoo xam ne si ne boo ko fa bëggee liggéey day indi ay jafe-jafe.
Dëgg la. Sëñ Moustapha Lo, sunu première partie émission bi jeex na. Lu jëm ci sa wàllum liggéey, dañuy xuus rek dem ci li nga xamante ni mooy deuxième partie bi. Deuxième partie bi dañuy waxtaanee li nga xamante ne nii mooy actualité. Actualité yi nag, sëñ bi, bari na. Bokk na ci actualité yooyu noonu li nga xamante ne nii moom moo ñu tënk 2 atu Yàlla joonay tey yi, muy waxu Sonko, waxi Sonko, waxi Adji Sarr. Tey ci cëppaandaw gi, Sonko tëj nañ ko 2 ans, mi ngi këram, mais dañ ko barricadé, kenn jël siwu ko. Mais ñu ngi dégg ay rumeurs yu bari yoo xamante ne nii dinañ ko jël si guddi suba, Kédougou lay dem, fële lay dem. Tey lan nga ñuy wax ci arrestation Sonko boobu noonu, ak lan moo ko téye, lan moo téye réew mi ba nga xamante ne nii maanaam justice bi mënul décider ci moom wàllam pour ba xam dañ koy tëj wala dañ koy bàyyi mu dem?
Waaw, sang bi. Xam nga Sonko, wax naa ko sama émission bële passé. Nit Yàlla mooy jël lu ko soob def ko si nit.
Dëgg la.
Sonko day koo xam ne si ne suñ borom bee ko defal lim am. Suñ borom bee ko protéger. Suñ borom bee ko yëkkati. Xam nga nit àdduna boo si nekkee bëgg a noppalu, bu suñ borom bi mayee nit dara da nga koy nangu. Sonko, ndaw ñi niñ ko dëtmale ak ni mel si ndaw ñi, Yàlla suñ borom bee ko def si moom.
Si.
Li nga xam ne si ne mooy moom lañ def këram, ak li nga xam ne moom lañ ko tëj 2 ans yi te mënuñu koo jëli. Maanaam tey am lu ñuy bàyyi xel a tax ndax Sonko, yeneen leader politique yi ñu si bari tëj nañ leen.
Dëgg la.
Suur bañ leen condamné lañ leen jëli. Wala sa suba ga.
Si.
Sonko bañ ko condamné ba tey kenn mënu koo jëli.
Kenn mënu koo jëli.
Nga nga xam ne maanaam suñ borom bi am na lu mu def si kii.
loolu ñu jaaxal ñun ñëpp.
Li tax ñu condamné ko te mënuñu ko jëli. Ñoom xam nañ ne Sonko am na lu Yàlla def si moom. Te Sonko du nit koo xam ne si ne da nga koy saax saaxee wala da ngay xëy rek dem jëli ko.
Kon yow jàpp nga ci ñi jàpp nga bokk nga ci ñi jàpp ni moom dina bokk ci 2024.
Incha Allahu rabbi.
Ah, dina bokk.
Waaw, si kàttan Yàlla ak mbaaxam. Lii tax réew mi am jàmm. Lii tax élection yi am si jàmm ak salaam. Benn problème doo am. Mooy Sonko bokk si élection yi.
Mooy Sonko bokk ci élection yi.
Waaw.
Mais jàppoon ni tamit Macky Sall mi bañ a bokk ci trois, mi bañ a def troisième mandat, est-ce que du bàyyi, dina bàyyi, nga yaakaar ni dina bàyyi Sonko mu bokk ci élection yi?
Waaw, lan moo tax ñu bàyyi Khalifa Sall, ñu ne Khalifa Sall dañ koy bàyyi mu bokk si élection yi?
Waaw, xam nga loolu mën am nañ koy woy dil, man xaw ma, am nañ koy woy dil.
Waaw.
Waaw.
Comme nag Khalifa Sall moo mën a dem ba bokk si élection yi, Sonko war nañ ko mën a bàyyi mu bokk si élection yi, ndax Sonko dañ ne woon dañ koy topp wàllum viol. Biñ demee ba si tribunal bi, ñu ne wàllum viol biñ ko doon toppee amul.
Waaw.
Léegi tey lan lañ tëjee Sonko?
Corruption.
De la jeunesse.
Waaw, corruption de la jeunesse lañ ko tëjee.
Léegi nag suñ borom bi bu yëkkatee nit, jeunesse bi bëggu ko. Tey nga ne jeunesse boobu da leen a not wala da leen a def nii wala nii. Te fekk ndogaluk suñ borom la. Da ngay sonn rek. Nañ ko bàyyi mu bokk si élection yi, élection yi am si jàmm ak salaam. Ku Yàlla may ndam nga xam ne kii la Yàlla may ndam.
Dëgg la. Mais est-ce que waa ji dina ko bàyyi mu bokk? Parce que waa ji tamit ñi ngi duumanaat ci suuf ni moom dafa bëgg a pousse élection yi, maanaam dafa ko bëgg a pousse d'ici 2 ans mu koy soog mu si soog a ñu soog a def élection yi. Tey est-ce que tamit loolu noonu du doon loo xamante ne nii dina gën a taachal ki nga xamante ne nii mooy leaderu Pastef di Ousmane Sonko?
Loolu moom, élection yi pousse ko moom yaakaaruma ko. Ñi ngi koy bëgg nag, ñi ngi koy xalaat. Waaye yaakaaruma ne dana mën a sotti. Ci li ma jàngat.
Nga jàpp ni bu ñu tëjoon Sonko nii, élection yi duñ ko pousse parce que jeunesse bi fipp nañ de, jeunesse bi.
Jeunesse bi fipp nañ. Jeunesse bi mer nañ fanaanal. Mooy li ma la wax ne la réew mi, comme que ñoom jàmm lañ bëgg te jàmm la ñuy woote.
Dëgg la.
Nañ bàyyi Sonko mu bokk si élection yi 2024, ñu def élection yi si jàmm ak salaam, ku Yàlla fal ñu xam ne kii la Yàlla fal. Waaw.
Yow ay politiciens yaa ngi liggéey ak ñoom?
Waaw, bëri na si politiciens yoo xam ne si ne ñu ngi liggéey ak ñoom. Waaw, si cadre liggéey bi nga xam ne si ne si lañ ne. Waaw, képp koo xam ne si ne ñi ngi siy jokkoo ak yow di la ñaanal. Ndax élection yi bu jib see, bëri na ñoo xam ne dañuy bëgg samp si wàllu élection yi.
Dañuy bëgg a samp.
Waaw, bëri na ñoo xam ne dañuy bëgg ndombal tànk. Te yooyu dafa am ñaan yu muy laaj. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen fatul xalwa. Te yooyu yëpp dañ ciy liggéey incha Allah si kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Dëgg la. Te tey maanaam troisième mandat wu Macky Sall bi, yow bettu la, maanaam lim ko kii, lim ko annulé?
Waaw, Macky Sall moom, xam nga troisième mandat bi man bett na ma, bettu ma, parce que Macky Sall wóor na ko ne tey bu ne woon day am troisième mandat. Même moom bëgg na ko. Wax na ne du def troisième mandat. Mais bëggoon na ko, loo xam ne si ne lu mu programme la woon. Waaye xool na xam ne situation réew mi fi mu toll, ak réew mi ni ndaw ñi taxawee, ak fañ jëm ak moom, xam na ne bu bëggee troisième mandat du sotti. Day indi si réew mi maanaam deret ju tuuru ju bari. Te moom wax nañ ko ne sa troisième mandat boo ko bëggee posé si Sénégal, da nga fi indi loo xam ne si ne du fi mos a am. Musu fee am. Looloo tax mu dellu si ginnaaw, xam ne du sotti.
Tey ñàkk présenté wu boobu ci troisième mandat bi tey du jural ñi nga xamante ne nii ñoo bëgg a samp seen dënd 2024, ñu ci demee ni Bougane Gueye Dany, ñu ci demee ni docteur Abdourahmane Diouf, ñu kale leen ci li nga xamante ne nii mooy parrainage bi? Parce que parrainage bi tamit coow la.
Waaw, parrainage bi moom bëri na si ñoo xam ne danañ leen si kale. Bëri na si ñoo xam ne tey, même bu fekkee ne dañoo bëgg a dem si parrainage bi la ñu amee problème.
Duñu dem.
Duñ dem. Buñ demee ba si parrainage bi fa lañ leen di téye. Danañ ko bëgg, finance bi dana fi ne, waaye si parrainage bi lañ leen di indi la gàllankoor. Waaw.
Mais Bougane temps yi ñi ngi wax ay waxam de, nee nañ instant bi même bu Sonko demul, moom moo fi am posture dem de. Tey Bougane gis nga ni tey mën nañ koo téye ci kii bi, ci parrainage bi?
Waaw, Bougane moom, xam nga Bougane ay mbiram day yëkkatiku di wàcc.
Évolution dans le
Waaw, day yëkkatiku di wàcc. Tey nag mën naa yëkkatiku am sensu jàll, mën naa wàcc ñu téye ko.
Dëgg la, dëgg la. Léegi maanaam sëñ bi, tey boo toogoon tey ab Ousmane Sonko ñëw jege la, bëgg ak ñaan pour li nga xamante ne nii mooy élection 2024 yi, tey lan nga koy conseillé, lan nga koy digal?
Lan laa koy digal?
Lan nga koy digal?
Mooy daal mu fexe ba confiance ak bi ko jeunes yi jox, ak maanaam ngor giñ ko ji, mu fexe ba delloo leen ko. Waaw.
Mu fexe daal ba confiance booboog li ko ndaw ñi xeexal lépp, bis bu Yàlla dogalee mu dem ba falu, mu gën a góorgóorlu si sën ñi, gën a góorgóorlu si Sénégal, gën a bàyyi xel li nga xam ne si ne mooy ñi ko daan xeexal.
Dëgg la.
Ndax da ngay gis ñuy jooy ngir Sonko.
Dëgg la.
Gis sëriñ soo xam ne sax dañuy yor seen course di ko ñaanal, te pourtant mosuñu ko gis.
Dëgg la.
Mosuñoo jëflanteeg moom. Mais tey liñ ko teg ak coono bi muy dund, nga xam ne kenn mosu ko dund si histoire politique gu Sénégal.
Dëgg la.
Loolu moo tax tey seen xol di sot, ñu di ko ñaanal lu ne ñu koy defal, di ko génneel sax ay sarax, te mosuñu dul gisante ak ñooñu. Loolu xam nga ne yéene la boo xam ne si ne li nga ko mën a faye rek mooy fi la nit ki doon xaar, yaakaaram bañ a tase foofu.
Dëgg la. Ci noonu rek la ñuy dem ci li nga xam te ni mooy actualité sport, ndax temps bi ga ñu ngi signalé léegi ni liñ ci dese bareetul lool loolu. Tey sport bi dañ ciy def ay bref rek ci wàllum diggante ki nga xamante ne nii mooy Tapha Tine Eumeu Sène bi nga xamante ne nii revanche la. Tey combat boobu yow lan nga gis? Combat bi.
Waaw, Combat, xam nga wàllu combat day lu doy waar. Wàllu làmb mook football ñoo yem.
Mook football.
Xam nga tey fi mu toll nii mën nga seet làmb ji léegi. Eumeu Sène jekku Tapha Tine.
Dëgg la.
Ñu dem ba sa suuru làmb ja, Tapha Tine génnee sarax yoo xam ne si ne day wëlbati victoire bi.
Day wëlbati victoire.
Waaw.
Kon maanaam dëpp victoire am na.
Dëpp victoire day am. Surtout si làmb. Làmb am na ñoo xam ne si ne fañ ma ne mooy biir géew.
Biir géew.
Buñ xamee ba xam ne mbër yi sangoo nañ seen dernier biteel, def nañ lépp. Léegi nag bu ko defee, ñu def la ñuy def, combat bi nangu ko si yow.
Dëgg la.
Da ngay dégg mbër ne la kii Gris Bordeaux. Lu mu wax? Bi may dugg si làmb ji maa ngi sama victoire. Lu ko ñàkkloo victoire bee ko jaaxal nee na. Te dañ koo nangu si moom, waaw. Loolu day am Combat moo dañ koo dëpp.
Dañ koo dëpp.
Moo tax làmb doy waar.
Est-ce
Moo tax làmb ñi si bari di si wax di si daanu lu mel noonoo tax.
Dëgg la.
Dañuy gis lu leer xane mbër mi mooy daan. Mais nag suuru combat ba la ñuy Waaw, Loolu moo tax.
Lañ leen di dëpp. Lañ leen di dëpp. Kon yow jàppoon ni Papa Boy Djiné dañ koo dëpp moom, dañ koy dëpp moom, dañ koy dëpp ko dëppal ñi rek xanaa.
Papa Boy Djiné moom.
Waaw.
Xam nga mbër bu fekkee ne yow foo amee combat dem ñu daan la, da ngay xoolaat sa bopp. Da ngay delluwaat ginnaaw comme li Balla Gaye defoon muy gàddaay. Da ngay dellu ginnaaw, xoolaat sa cummikaay, xoolaat sa entourage, ba xam lan moo si nekk.
Dëgg la.
Bu ko defee nga mën a defarwaat doog a ñëwaat. Waaye dañ lay daan tay rek, suba nga jëlaat beneen combat dem bëgg a daanaat, te fekk defaruwoo. Ndax am na mbër yoo xam ne bis buñ la daanee ba toog sa kaw, defar ngay laajaat pour mën a daan mbër. Sinon dootoo gaaw a daan mbër. Parce que gàllaaj yi ñuy takk buñ yéegee sa kaw, wala ñu daan la ba féete la kaw, foog nga defaru jiwaat, sinon doo gaaw a daanaan mbër.
Dëgg la. Si defar boobu Si defar boobu sax la ñuy wax, ci wàllum gàllaaj boobu la ñuy wax, parce que tey bu fekkee moom day daanu rek, te ñu bari ñu ngi naan digganteem ak mariage am ak kii nga xamante ni mooy Ndeye Gueye, sabab bi lu bari ca la jóge.
Day am ay gàllaaj.
Tey ci loolu, ci ñaari diggante ñaar ñi ànd, xam-xam dégg naa, yàgg naa dégg ñu koy wax. Kii ndox la, kii safara la, kii suuf la, kii lii la.
Waaw.
Tey ñoom ñaar, est-ce que seen biddéew ànd na ba ñu war a mën a sëy? Est-ce que loolu jurul li ko daal nii muy daanu tout le temps?
Waaw, loolu moom day am. Xam nga mag ñi mosuñu nangu nga dugg si jigéen te defuñu si istixaara bu leer naññ, seet ko.
Dëgg la.
Ba xam ne seen biddiw ànd na, rawaan yi ànd na, wërsëg yi dëppoo na. Nga doog see mën a dugg.
Si.
Moo tax lii di sëy, lii di yoon, lii di oto, lii di kër, mag ñi dañ la daan wax ne da nga koy gëstu doog see dugg. Gëstu def si saytu yi leer doog see dugg, ndax loo xam ne boo sa duggee génnaat si du gaaw a yomb si yow. Bala nga see dugg na nga si duggee lu leer. Ndax tey bu dee da ngaa dugg si jigéen te seeni wërsëg àndul, biddiw yi àndul, rawaan yi àndul, heure boo jógee di wuti lu baax, rawaanam moom da lay contre.
Rawaanam.
Waaw, rawaanu ko jigéen ki. Mi ngi taxaw di la contre pour nga ñàkk loolu.
Day contre.
Parce que seeni, waaw, rawaan yi ànduñu, bii day xeex ak bee. Waaw, bu fekkee nag dafa ànd, loo bëgg bii da lay jàppale pour loola sotti. Moo tax ngay gis ku am jafe-jafe lool, bari xat-xat lool, takk soxna, ay mbiram yëkkatiku. Jafe-jafe yam ne woon yëpp mu génn si.
Mu génn si.
Rawaanam ak rawaanu ko jigéen ki dañoo ànd.
Dañoo ànd.
Wërsëg ya dëppoo, rab yi ànd.
Kon ñoom ñaar seen rawaan àndul.
Ah, loolu moom faw nga saytu ko. Loolu moom ab gëstu la laaj.
Waa sëñ bi, c'est que dañoo gis lu bari, dañoo gis lu bari ci loo xamante ne nii moom suñu bët ñu ko may ci combat yi mu am yëpp bi mu taxee ba léegi mooy loolu am, maanaam amul benn victoire.
Na delluwaat ginnaaw.
Mu xoolaat ginnaawam daal.
Xoolal ginnaawam. Xoolaat boppam ba xam lii lan moo ko teg. Loolu bu ko defee rek, Yàlla bu suñ borom mën na ko see dimbali mu deñ gàllankoor bi deñ.
Mi ngo keneen ki war a xoolaat ginnaawam bokk na, keneen ki war a xoolaat ginnaawam mooy Gaston Mbengue, Gaston Mbengue production. Tey moom gis nañ ni feebar da koo tënk. Tënk na ko ci lu bari. Boobu ba léegi mi ngi tëdd jugul, ñenn ñi ngi laam-laame santeem, dina dundam du dund, est-ce que dina jugaat, est-ce que dina delluwaat ci làmb ji? Loolu bu dul mystique, lan la war a mën a doon loolu noonu?
Waaw, Gaston moom waxoon naa ko sama émission bële paase Ne leen na jógaat si boppam bu baax a baax, ndax dañ ko laal si wàllu mystique. Dafa am combat bu mu doon tëgg, combat boobu sa lañ ko laale.
Ci lañ ko laalee.
Waaw. Ndax
Kon laal am na sax ba ci promoteur yi dañ leen laal.
Am na combat yoo xam ne si ne tey boo ko tëggee, wàllu mystique bi day dem ba si promoteur bi ko tëgg, dañ koy jàppaale. Bu fekkee ne yow përe woo mystiquement, Amoo sëriñ soo xam ne si ne ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, assuré sa kaaraange, mbir yëpp mën naa wëlbatiku sa kaw.
dañ lay jàpp.
Mooy li ma lay wax sànq ne la mbir yow da nga ko tëgg, ñeneen séqu ko, mais ñu def sa loo xam ne si ne yow amoo kaaraange, day bàyyi ñee wëlbatiku si yow. Moo tax na jógaat si boppam, ànd ak i mbokkam, gën a takku, gën a wut ñaan, gën a dolli ñaan Yàlla si yaramam. Bu ko defee suñ borom bi dimbali ko, incha
Mais Gaston, est-ce que laaluñu ko ci wàllu politique tamit? Parce que Gaston aussi da doon politique en même temps.
Waaw, xam nga yooyu yëpp day laaj kaaraange ak gàllaaj. Lii di politique, lii di làmb, lii di football, yëpp gars yi duñ si dugge akuk neen. Képp ku siy dugg da ngay fagaru, da ngay defar sa bopp, da ngay waajal sa bopp doog see dugg. Léegi nag yow boo si duggoo te fekk nañ waajale seen bopp, yow waajale woo ko sa bopp rek, buñ jógee pour gàllankoor la day yomb.
Dëgg la, dëgg la. Émission bi jeex na, sëñ bi. Leneen li nga xamante ni mooy suñu ponk bu mujj, mooy li nga xamante ni moom la ñuy def tout le temps ak képp ku fi mës a jaar, mooy révélation. Tey révélation yi am na ñett yoo xamante ni bëgg nañ, soxla nañ ci sa xam-xam nga wax ñu ci. Ci wàllum politique bokk na ci, ci wàllum sport ak wàllum wér-gu-yaram. Ñi ngi ci nawet bi, ñu ngi ciy dugg, neem sax dëgg la duggaguñ ci carrément. Ndox mi fu mu toll? Am na fu muy wàcc lu bari, am na foo xam ne wàcc fa dara, am na foo xam ne mi ngi fay commencé yàq. D'après dégg nañ yenn sëriñ sax nee nañ ndox mi dina bari ba dina yàq lu baree bari, dina rey, dina daaneel. Tey lan nga ñuy wax ci wàllu boobu noonu, ci nawet bi ñu jëm, ak tamit ci tolluwaayu dëkk bi aussi tamit, ak ëllëgu dëkk bi nu muy demee?
Waaw, xam nga wàllu nawet moom buñ siy dugg, suñ borom bi moo yor lépp te mooy defar. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla suñ borom bi defal ñu nawet bu barkeel. Xam nga mag ñi dañuy wax ne bari la barkeel lee ko gën.
Dëgg la.
Nawet bi yal na ko Yàlla def nawet bu barkeel. Nawet boo xam ne si ne képp ku jël sa jiwu suul ko, la nga sa doon séentu suñ borom bi defal la nga am lu ko ëpp. Ndax ndox moom, gis nañ fi nawet yoo xam ne si ne ndox ma day bari lool bay yàq.
Dëgg la.
Te baykat yi di jooy ne amuñu dara. Nga gis fi nawet boo xam ne si ne taw ba mën naa bañ a demee noonu, suñ borom bi def sa barke.
Dëgg la.
Baykat yi gis si seen bopp bu baax. Moo tax may la nañ ñaan ndox mi barkeel.
Ndox mi
ba liñ ji si suuf si suñ borom bi man koo barkeel. Benn bu ne génnee, ndax suñ borom bi am yërmande yi, nga ji benn mu fay la 10, mu jox la 10 wala mu jox la 7.
Dëgg la.
Yal na ko def si nawet bi, wàccee si barke bu kawe suñ njort. Ndax ñun ay baykat lañ. Gis nga ñu fii ñu ne si àll bi lañ dëkk, gis nga tool bi tracé nañ ko ba pare.
Waaw, gis nañ lépp moom, yaañ na, macha Allah.
Ñu ngi ñaan moom suñ borom bi def si tawfiix, defal ko bépp baykat fu mu mën a ne. Suñ borom bi defal leen nawet bu barkeel bu am xéewal, incha Allah.
Sa gis-gis ci wàllum politique ëllëg ci réew mi. Sa gis-gis ci wàllum wér-gu yaramu ëllëg réew mi.
Waaw, wàllum réew mi moom, di fi ñaan jàmm rek. Mooy li ma la wax ne la réew boo fa nekkee jiite ko, yow mi ko jiite, bu nit ñi bëgg ay sax bëggal jàmm. Ndax réew mi yow la sénégalais yi wóolu. Bàyyi fi ñaata leader politique yu doon xëccoo fal la. Réew mi kon lu mën a am, yow da ngaa war a wut jàmm.
Dëgg la.
Lu mën a am, yow da ngaa war a bëgg jàmm.
Dëgg la.
Moo tax may la réew mi xam nañ li koy dalal, xam nañ yoon wi mu tege. Ndax réew kilifa ga dafa wax ne bu demee ba réew moo xam ne si ne fépp ay metti, ku ñëkk a yëngu rek yaa tooñ. Réew bu demee ba màggat, fépp di metti, ku njëkk a yëngu yaa tooñ.
fépp di metti, Te réew mi moom fépp ay metti.
Fépp ay metti fi toll nii. Moo tax li ñu war a def mooy fexe koo faj, waaye waruñu koo yëngal.
Dëgg la.
Kon nag tey liy dalal réew mi, ñoom xam nañ ko. Xam nañ yoon wi ñu war a jaar. Nañ fa jaar, suñ borom bi def sutura si réew mi, incha Allah.
Ñu lay jaajëfal, sëñ Moustapha Lo. Sa wax ju mujj rek ci émission bi lan lay doon?
Waaw, santaat mbokk yëpp. Sant ñi ñu jàppale si liggéey bi bu baax a baax. Ku su mel ne Omar Ba, Elimane Ba, ki nga xam ne si ne mooy soxna yi tamit, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Serigne Dieng, di sant ki nga xam ne si ne mooy Omar Lo, di sant ki nga xam ne si ne mooy Mbacke. Di sant ñi ñuy jàppale si liggéey bi yëpp daal. Di wax ne ñu ngi leen di sant yéen tamit, di leen gërëm si déplacement bi ngeen def ñëw ba fii si dëkk bi di Ndaam Kër Giri, ndax ñëw fi yombul. Xam nañ ne yombul, ndax yoon wi xaw ngeen see sonn.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, ñëw fi yombul Ndaam Kër Giri. Tey ñu ngi dalaloon ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moustapha Lo, borom furna bi, mu doon ab kiimaan trop ci wàll bi ci dëkk bi. Tey ñëpp di ko waxtaanee, moom lañ fi dalaloon tey. Ki nekkoon ci ginnaaw doon gérer li nga xamante.
Xamante ni mooy cadrage bi di Moussa, montage bi Moussa également. Tey ñi ngi remercier ñëpp ñoo xamante ne nii ñooy téléspectateur Allô Sénégal. Jërë ngeen jëf.